Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Wasalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, fa inni atikum insha Allah bithani alxutba, xutbatahu almujtaba. Badaa bi xutbatihi fi aami 1932 miladiya amaama alaafi almuridin fi madinati Tuuba. Fa inni usikum ayuha almuriduna bi taqwa Allahi taala wa bil ijtihaadi fi imtisaali awaamirihi sarra wa ijtinaabi nawaahihi darra. Waalamu anna al iradata laysat bi mujarrad alkalaami fa xasbu, bal inna maaha qara'inun tadullu ala sixatiha, ala wa hiya alsidqu fi almahabati walxidmati bi qadri alwusci walxaal. Wa dalilu hada alkalaam fi hadihi alxaal: faman saddaqa fi xubbi cheyin aasarahu ala gayrihi, fa yazharu fi allisaan wa yuassiru fi aljawaarix bilcamali bi muqtada anna almuhibba liman yuhibbu mutiu. Laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikri llah, fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi algaruur. Wa ma hadihi dunya wa ma hadihi alxayaatu wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahu wa lacib, wa inna daara alaxirata la hiya alxayawaanu law kaanu yacmaluun, la magfiratu min Allahi wa rahma xayrun mimma yajmacuun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu borom jéggal mbooleem suñu rëcc-rëcc. Di seere ne Yàlla rek mooy buur, nguuram gi digaalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am. Moo seet ndaw ya ko doy, mu yónni leen ci ay mbindeefam ngir ñu jub te jubbanti ko te tegu ci yoonu siraatal mustaqim, ba bu ñuy dajeek moom ëllëg mu doon bànneex ci ñoom te bañu doon aw naqar ak tiis. Mu jël ci ñoom yonent bu tedd ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla ko tànn, feeñal ko ci fii biir fam ko feeñal. Yàlla dogalit liggéey boobu di wéy, saxaaba yi di ko jàllale, muy dem ci ay dëkk, nit ñami tegu ci seeni loxo, ñu ànd ci ak jom ak ngëm gu mat sëkk ba dara manqué wu ci, ba ni mu agsee fii ci Sénégal, ba ni ko sunu borom dogalee ci sunuy maam yi fi newoon, ñu yor ko yore wiin wu rafet, taxaw ko taxawaay bu rafet, ba fii mu agsi tey mu agsi fi. Ba tey ñu dox ba agsi ci jamono boo xam ne mel na ne lislaam day wane ne saa su ne mooy diine dëgg, mooy diine njub, mooy diine jàmm, mooy diine ji may nit àddina ak alaxira lam bëgg rek mu man mu am ko, mu am ko nam ko bëggee. Mbokki jullit yi, ci biir yeesal googu gi wéyee ko wéyaat, ci la Yàlla dogaloon fàttali gii ñuy bëgg a fàttali bis bu tedd bii nga xam ne mi ngi suñ kanam, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Ñu jee fàttali jàmbaar joo xam ne lislaam dootu ko fàtte, ñooñ lislaam it dootuñ ko fàtte. Te la ko waral mooy taxawaay bu rafet, bu rëy, bu mag boo xam ne taxawee na ko lislaam ji, taxawee na ko diine ji, waaye taxawee na ko yoonu murit wii. Te lépp muy tàggat ak toqi goo xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ci moom, muy Sëriñ Muhammadul Moustapha. Yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëmam ak yërmandeem ak i xéewalam ak i teraangam, amin. Te sàmmal ko lépp lu mu fi bàyyi te mottali ko bépp yéene bu mu yéene woon, amin. Li tax it ñu di ko fàttali mooy rek ab jullit dafa yeyoo fàttali, dafa mat a delloo si balaa cànkute di am ci xel ak ci gisiin, ndax mel na ne diggante bi yàggut lool. Ba tax na dëkk yi mu fi bàyyi woon mi ngi fi ba tey, ak njabootam ñu ngi fi ba tey. Yàlla na suñu borom dolli leen gën dolli leen ak yàgg akuk tal akuk fekkee, amin. Ay taalibeem it noonu. Loolu lépp yi di wane ne bu waxtu wi jotee warees naa fàttali lu aju ca loola bu baax, ndax day dugg ci biir taarub diine islaam. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di fàttali it ragal suñu borom ak watandiku ko ak tënku ci ak njub te moytandiku lépp lu ñuy tere. Ndax lislaam bëccëgam moo guddeem ñoo bokk at, lu lëndëm lu mën a jaxase am xel nekku ci. Te it ku bëgg a jariñu ku ne dëgg dëgg jariñu, jariñu gu set wecc gu rafet te mat sëkk, Mooy jéem a xeeñtu mboorum jëmm ju baax joo xam ne ab jullit la, ku gëm Yàlla la te ku doon rafetal la, di ab boroom xam-xam, di jàmbaar, kawe yitte, rëy am xel loolu ca te ñawle ko, di tollale mbir yi, ànd ak dogu, tedd bakkan, yaatu dënn, xereñ ci aw doxalin, te lépp lu muy defit ak maanu jiitu ca ci lim jag li ko Yàlla jagleel ak li nga xam ne moo ko bokk ak ñëpp. Roy ko mel noonu ci ay jikko bokk na ci li mën a dindi ay yàq-yàq, bokk na ci li mën a yéwénalaat ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi foon ak i dëng-dëng. Jikko yi yëpp nag ña xamoon Sëriñ Muhammadul Moustapha te daa ko gis, te daa dégg ay kàddoom, di gis ay jëfam, xamoon nañ ko ci moom. Ndax looloo waral it Sëñ Tuubaa suñ borom nangul ko ak ñaanam gam ñaanoon, mu wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan lay yeesal diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njubam, Yàlla na nga ci nargan sama njaboot ba kenn du leen ci man. Amin. Ñaan googu nang mi ngi dooree woon ci moom. Mu wuutu Sëñ Tuubaa ci jamono bu metti, jamono bu tiis, jamono bari ay rëng-rëng ci xel yi ak ci xol yi. Ci wetu njubadi bari woon na fa lool, ak gëlëmte xol gane si woon ñi nekk ci wetu njub. Lépp suñ borom jaarale ci loxoom war ko lijjanti, muy jamono bu tiis bu metti ci moom, comme ni mu dalee woon Seydina Abu Bakrin Siddiq bi muy doog wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yóbbee ko xañ boppam lu bari ci diggante li nit mënta ñàkk ci ak dundam, muy nelaw, muy xéewlu, muy yu baree baree bari yoo xam ne mënta ñàkk ànd ak nit ci ak dundam. Lépp ngir bëgg a mottale ak matal li nga xam ne moo doonoon yéene Sëriñ Tuubaa tam xam fa ko lislaam tolloon. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Lum ca dajal rek, lum daj rek loolaa ko yóbbee. Sëñ Mouhamadul Moustapha daj ay gàllankoor yu rëy bu bàyyi ko ci wetu ñi doon jàmmaarloog waay juram muy al mustaamirina. Gàllankoor yoo xam ne nag dañ koo gën a rafetal, gën koo dëppaleeg àddina, ba noppi tegal ko ci kanamam, mu war a ànd ak xelam, war caa ànd ak yitte ju kawe ak jom ju rëy, ak lu mel ne liñ ko indil mu tegal leen lu ko nduru, te du jeng digganteem ak boroomam, du jeng digganteem ak islam, te la waajuram bëggoon dana ko am, te ñoom ñii du leen defal liñ bëgg te du leen naqaral ci biir jafe ni lépp mu am ko nam ko bëggee, loolu yombut. Mu wéyal li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dénkaane woon te it moom la bëggoon ci doxalin woo xam ne wu xereñ la, wu màgg lool. Sikk sàkk yi ne woon ci xel yi ak ci xol yi, ci nit ñu am xel ñu baax ñu bëgg lu baax, nga xam ne sikk sàkk kase la woon te loolu day dabe, ak njuumaw ak jaaxle gu metti guy dikk ak dikkaat di roto ko rotaat ci biir xel yi dikkal ñu baax ñooñu, lépp mu xool na mu koy génnee, xool na mu ko jubbantee, ku ci nekk mu xool ni muy ànd yow ba delloosi la ci li nga xam ne moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, ñëpp maase ànd ko ak ñoom. Loolu nag laaj na dënn bu yaatu, laaj na xel mu yaatu, Yàlla laaj na it ak diib ak tal, laaj na it lu bëree bëri, waaye lu rëy rëy rëy. Soppe yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, nga xam ne ay soppe lañ, kenn ku ci nekk la doxoon sa diggante ak Sëñ Tuubaa mu fexe ba loolu dundaat. Ñi nga xam ne dañoo juyoo ak moom it, donte ay jullit lañ, moom it mu xool maslaa gu muy maslaa ak ñoom ci lu fes. Loola ca la nekkoon banim taseeg suñu borom, soppiwul dara loo xam ne nii lu ñu waroon a mottali la, lu ñu waroon a def la, lu ñu waroon a jàllale la fii ci àddina. Banim dajeeg suñu borom, Yàlla na ko Yàlla fay alxusna wa ziyaada, Yàlla na ko Yàlla fayit Tuubaa ga muy joxe, Yàlla na ko Yàlla defalit xusnul maab. La ko waral it ci fàttali gi mooy dafa jàngal murid yi ne lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg ba ñaan ko Yàlla bam Yàlla nangul ko ko, loola nit mënu koo sànk. Moo tax mu jug xam ne loola mën naa taxaw, mu jug jëm ca la koy taxawal. Mbirum jumaa ji ak li ci aju lépp ma nga ca biir loolu, ak la ko doon yéwénal, ak yeneen mbir yi nga xam ne moo aju ci njaboot gu ñuy taxaw, ay rakk yu ñuy taxaw, ay taalibe yu ñuy taxaw, ak lépp mu lam laaj mu def ko ko ba mat sëkk. Loolu xam gum xam ne Sëñ Tuubaa ñaan na ko suñ borom te suñ borom nangul na ko ko, mu xam ne loolu day am. Pas-pas boobu ak yitte jooju ak gëm googu nag daa yombul ñëpp, waaye ku Yàlla tànn ku ne dana la ko yombalal. Moo tax suñ borom yombaloon ko. Tem doon koo xam ne it xam-xam suñu borom da ko mayoon lool, te xam-xam la koy may nit mooy jàng, te jàng it yombut, ndax da ngay nangoo fase sa bakkan bi ci lu bari. Doonoon koo xam ne ku sellal wéetal gi mu wéetaloon suñu borom la, doonoon ko amul njàmbaar, Am lu muy jomb it ci lépp luy xañ as gor ak njuliteem te di ko xañ aw turam ci wax ak ci jëf ak ci jëflante. La koy lay dëggal nag di seere li ma wax ginnaaw man mi koy wax fekkewu ma ko, mooy xutba bii ma leen di bëgg a indil. Nga xam ne xutba bi atum 1932 la ko def ci miladiya. Mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin. Nee na maa ngi leen di dénk yéen murid yépp ci wattandiku suñu borom subhanahu wa taala. Maa ngi leen di dénk ngeen farlu ci lépp lu Yàlla digle ngeen di ko def, lépp lu Yàlla tere ngeen farlu ci di ko ba, ndax ay loraange dong lay indi. Yéen mbokki murid yépp xam leen ne ak taalibe du ay waxi kese, ay màndarga ak i firnde la àndal yu koy dëggal, te ci loolu it la ko Yàlla suñu borom di nangoo. Bokk na ci li nga wax mu doon dëgg ci yow, mu nekk ci sa xol, boo wéetee ak boo nëbboo lépp, dëgg-dëgg taalibe jooju nekk ci sa xol, muy jublu sunu borom gu wér gu sax dàkk goo xam ne ni yenn xeeti njam-njam yi lislaam di am du bàyyi ko ci yow. Waaye bëgg it sa kilifa gi nga xam ne ci moom nga jokk te Yàlla rek a tax nga jokk ci moom, bëgg nga doon lu wér ci sa xol. Waaye it ngay yëngu ak liggéey loo xam ne dana amal diine ja njariñ, dana amal yoon wa njariñ, kemtalaay la la Yàlla man loo nga di ko def. Mu ne képp ku bëgg dara ak lum mën a doon, loola mën na ko yóbbee mu tiimale ko leneen lu dul moom. Loo bëgg rek mën na laa mujjee moom, te li nga bëgg mën naa feeñ ci sa làmmiñ lu bari ba ay nit ñu bari buñ toog ak yow di ko dégg nga di ko wax, ndax bëgg ga. La nga bëgg it mooy jeexital ci say cër ci kemtalaayal suñu borom fam yamale bëgg ci yow. Nee na loola lu wér la, ndax innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Loo bëgg rek faw da nga koy topp, loo bëgg te muy dëgg ci yow da nga ko topp. Kon dafa mel ne dafa bëgg a wax ne bëgg gi ñu war a bëgg Sëñ Tuuba, bëgg gi ñu bëgg war a bëgg ñi ñu yilif ci biir yoonu Sëñ Tuuba ak lépp luy jëmal ak njub ak mbaax, nee na loolu daa war a feeñ ci suñu làmmiñ, feeñ ci suñuy cër, feeñ ci suñuy jëf, feeñ ci suñuy jëflante, bañ a tënku ci ay waxi kase rek comme ni mu baree ci jamono. Mu teg ci xutba bi ne laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dhikrillah. Addina bari na ñum sànk, addina day wéy di sànke, waaye nee na seen alal yi ngeen am ak seeni doom bu mu leen fàttaloo Yàlla mukk, te bari na koo xam ne alal moo ko fàttaloo suñu borom ak Yàlla ni mu màggee, nga xam ne kenn waru ko woon a jëndeeg dara. Mu ne it ci xutba bi falaa taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bu leen dunduk àddina gi wor, kër yii ngeen tabax, njaboot gii ngeen am, col gii ngeen sol, fi ngeen xam ak fi ngeen di dem ak ñi leen xam ak li ngeen di wattandikoo lépp ñoo ci bokk yem. Bis dana ñëw ngeen jóge fi mel ne ku fi mus a nekk. Nee na bu leen dunduk àddina gi wor, seytaane it bu mu leen wor, ndax it ku bëgg daa bëgg a dëkk ak nit ñi foofee, te foofa Yàlla waajalu fa nit mu dëkk fa, waaye moom moo ci am yéene. Mu ne bu leen seytaane wor mukk ci xalaat yi muy indi ak mbir yi muy teg. Wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahun wa laib. Àddina loo fi mën a am lu mu rëy rëy rëy, soo teggee yoonu njub dalay foloo, dalay fàttaloo suñu borom te dalay sànq. Wa inna daara al axirati la hiya al xayawaan law kaanu yaalamuun. Nee na it alaxira li tax mu mat a jublu, mat a jëm, te li ngay def lépp nga di ci sédd alaxira, mooy dunduk àddina gi dadul dund gu mat sëkk. Loo fi mën a am, loo fi mën a xam ak lu mu neex neex neex, da ngay mujj ñàkk ko rek ci anam gu ñàkk solo. Sëñ Tuubaa nee na boo fi defoon junni atit boo faatu day mel ne mosoo fee jaar, ndax métit ak tiis, métit sukuraat. Daal di teg ci xutba bi ne la magfiratu min Allahi wa rahma xayru mimma yajmaun. Maanaam doo dajale ba daj la gën ci sa dund àddina ak alaxira njéggalug suñ borom ak yërmandeem. Lépp looy def ci lu baax, xamal ne njéggalug Yàlla ak yërmandeem dara dara ëpp ko ca solo. Wa ridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alazim. Moo ne lépp looy defit lu mu mën a doon, fexeel ba mu neex Yàlla suñ borom. Boo xasee neex Yàlla naqareetu kenn ku baax ak lenn lu baax, kum naqareet rek nitu safaan bala. Wala qad sadaqakum allahu waada. Nee na Yàlla lim leen digal, lim leen dig lépp dana ko def. Fexe leen ba yéen li ngeen wëlëranteeg suñu borom bu leen ci dara jëlee. Xalaqakum bi iradati. Nee na Yàlla moo leen bind ci ak coobareem te mënu leen woon dara, ngir rek ngeen jaamu ko, wërsëgal leen ngeen di dund, am ñu bari ci yéen ñum faat, te lépp ngëneelam la. Nee na it ni ngeen xam ne ni ngeen di nalewee ci waxtu guddi noonu rek ngeen di faatoo, ni ngeen di yeewoo ba jëm ci seeni soxla noonu ngeen di dekkee ba jàkkaarloog seen borom. Te Yàlla dana leen delloosi fa moom, te dana leen xibaar lépp lu ngeen mas a def ci biir kër yi ak ci biti kër yi. Sëñ Mouhamadul Moustapha teg ci xutbaam bi ne dama ne Jamono ji jamono ju bari ak fàtte la, te ñu bari ñu ngi fàtte te bànneex yi leen tax a fàtte. Waaye ne mu ne képp ku fàtte la ko faloon, fàtte la ko Yàlla digaloon ngir àddina, na ko wóor ne Yàlla la mu waxoon toxuwul, mooy fala wala taxsibanna Allaha gaafilan amma yamalu zalimun. Lépp lu ab tooñkat di def ak foo ko mën a defee, Yàlla fàttewu ko, yow yaa ko fàtte. Mu ne tuub leen jëm ci Yàlla, dellu leen ci Yàlla balaa ngeen di dem ci bis boobu nga xam ne ku ci nekk di nga am lu la doy sëkk ci soxla ba doo soxla kenn dara. Sa mbirum bopp dalay doy sëkk, li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nu. Na ngeen sàkkoo mucc balaa mucc a jafe, ndax mucc am na fu muy faate. Te ku sàggan di def li ko neex, di wax la ko neex, di jëflante ca nam ko neexee, bis bu tawatee tawati dee ca lay bëgg a dellu ginnaaw te lépp day te ticc, ndax ay cëram sax dootu ko fekkee. Mu ne farlu leen balaa booba. Nee na na ngeen farlu bu baax ci lii Yàlla santaane, te xam ne kenn mënu koo sànk. Mënoo am ay lay ak i pexe mbaa nga gis ñu wuuteeg la Yàlla sant ba tax loola boo ko defee mu amal la njëriñ. Te lii la Yàlla sant, nee na bis dana ñëw nga bëgg koo def mu tëla ticc, jéem koo def balaa nga ko tële. Daan ne bokk na ci lii gën a mën a dimbali ab murit, bokk na ci lii li tax ab murit loo xam ne bu ca jàppee mën a wàcc Yàlla ne bu ca continuer di wéy dana mucc, dana am lam bëgg, te lam bëgg dana ko amee nam gënee. Nee na mooy fas yéene jël liñ ko tànnal mu téye ko ci ay loxoom te bañ koo ba ci ay jëf yu baax. Te it suñu borom wërsëgal ko loolu te jàppandalal ko ca te dimbali ko ca. Mu ne bokk na ci lii tax yéen murid yi ngeen am dund gu neex àddina ak dund gu neex alaaxira, te loola doon loo xam ne dana neex Yàlla te dana taxit cër bu duun ngeen am ko ëllëg ci suñu borom ca na ngeen ko bëggee, mooy mbirum jumaa ji leen Sëñ Tuubaa digal ngeen def ci seen kemtalaay kàttan te xam ne moo leen demee li ngeen bëgg. Sëñ Mouhamadul Moustapha wax ci xutbaam boobu ne jumaa ji ma leen di digal, Sëñ Tuubaa moo waxoon ci làmmiñam wu tedd wa ne suñu borom moo ko digle te jaaree ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na man ma di leen ko jottali rek, ndaw laa lu ma leen di jot, ndaw daa luy jottali rek. Képp koo xam ne taxaw nga ci taxawaay bu rafet, nee na nan ngaa jëriñu àddina, nan ngaa jëriñu alaaxira, te di nga bëgg àddina, di nga bëgg alaaxira. Nee na safaan bayit noonu, ku ci nëbb dootoo feeñ ba faw, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nee na yéen murid yëpp fexe leen a bokk ci ñi Yàlla wax ne bañ ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, luñ fi defaat ci àddina lum rëy rëy, lum bari bari, duñ génn mukk ci kàddu gañ waxoon. Nee na fexe leen a bokk ci ñi nga xam ne duñ war Yàlla mukk ci seen dund. Alal du ko sabab, jigéen du ko sabab, ay kër du ko sabab, suuf du ko sabab, ab poste du ko sabab, dara du ko sabab. La nga xasoon wax démb ci lu baax dara du la ci génne. Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Moo teg ci xutba ne bu leen soppiku, bu leen soppite, bu leen soppiku, bu leen soppi loo xam ne ni wóor na leen ak njublate ak mbaax la. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bu ngeen bañee Yàlla jëflanteeg neneen ci melo wu ngeen xamutoon muy metti di tiis te du ngeen xam fu mu jóge, moytu leen a jóge ci li ngeen nekkoon. Mu ne farlu leen bu baax ci yéwénal seen diggante, doon leen benn loxo, jël seen baat ngeen def ko benn baat. Kenn ku ci nekk lam ëmb ci xolam ci jëmmam na ko ëmbal keneen, lim bëggal boppam na ko bëggal keneen. Bu leen teqalikoo, bu leen féewoo ngir àddina. Mu ne na ngeen dimbalante ci ak njub te ngeen dimbalante ci ak ragal Yàlla. Nit kenn du ko dimbale ci ak mooy Yàlla. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Lépp lu nit di sàkku ci yow te mu doon mooy Yàlla, bu ca dem, bu ca wax, bu ca jëflante. Mu ne na ngeen am teggin seen digganteeg ñi leen yilif ci réew mi. Réew moo mën a nekk ña ko yilif te Yàlla jël kàddu réew mi teg ko ci seen loxo, booy wax mu jëm ci ñoom na wax ja rafet, booy jëflanteeg ñoom na rafet. Ndax nit bu la yilifee ndogalub suñu borom la. Boo jëlee aw ñaawu teggin ak wax ju ñaaw di ko askanale jëmee ci moom, nee na yàgg yàgg métti lay doon woo xam ne day ñëw ci yow rek, woo xam ne da lay ñeel te da nga dem ba rëcc ko. Te nee na indi ay fitna ak i musiba ci biirum réew ak yàqate rek lay jur, te diggante ba ngay yàq mënoon ngaa defar, waroon ngaa teel a defar. Wa ta'addabu maa ru'asaai ahlil amr. Mu ne nag jàmm wut ko ak sàkk ko ak wax ko ak jëf ko dara melut ne moom, jàmm gën lu dul moom. Loo mën a def te jàmm mujj ca da nga dem ba rëccu ko. Daal ne Yàlla na Yàlla boole suñu baat, Yàlla na Yàlla bennale suñuy sàppe. Te loolu lépp ci biir xutba bi la nekk. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci biir xutba bi ngay xamee jëmmi ji nga xam ne moo doon wax, fam ko toll ak nam meloon ak la ko suñu borom jaraloon. Kon sëñ Mouhamadul Moustapha wane ne boo sooboo yoonu dëgg, loo taxawal seytaane taxaw ngir teq la, waaye boo wéyee dara am du la taq. Wane ne lu mbir rëy rëy rëy, gëm Yàlla ko gën a rëy. Wane ne it ne lépp loo ñaan Yàlla bam nangu, sabablu ba mu sotti moo ci gën, ànd ci ak yéene ju set. Looloo indi daaru naim, indi daarul bayda, indi xusnul maab, indi taif, indi kayal, Yeneen dëkk yoo xam ne moo ko sanc te benn jegewu ca morom ja ngir rek taxawal islam. Wane ne yitte ju kawe lu ko mën a gaw du ko tee génn fa mu nekk. Boole ñëpp baal, boole ñëpp baal ñëpp, ànd ak ñëpp, tànneefu Yàlla suñ borom moo koy man. Moo tax suñ borom jagleeloon na ko ko. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na Yàlla yeggale mboolem yéene bu mu yéene woon, lépp lu mu fi bàyyi woon it Yàlla na àgg fa mu jëm, te Yàlla nañu ko dajeeg, Yàlla nañ dajeeg moom it daje waaye mbégte. Ñu nit la lu baax lam nekkoon Yàlla nañ am kàttanu man caa sax ba keroog ñuy dajeeg suñu borom. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp it lii ma wax ci lañ nekkoon, moom it moo leen ci toqi woon, moo leen ci gunge woon ba fañ ca àgg yépp ñu àgg fa. Kon nañ benn la lépp def ko muy lenn, bañ a xaajali ko, kii jëm nii kii jëm na ca, amul benn njëriñ, néew doole dong lay jur. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.